أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. سدد لساني، نور جناني، صف أماني وزد برائي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bisu màgg bi nga xam ne ci lañu nekk tey, muy nisfu Shaabaan, di 15 fan ci weeru baraxlu, di bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku ak a ñaanal Maam Ceerno Ibrahima Faati borom Daaru Muxti. Ñu fas yéene nag indi ay kaddu yi fàttalente, ay kaddu yoo xam ne kaddu yi laabirante lay doon, jëme ci bis bi ak ñi nga xam ne ñoo ko waral. Bis bi nag mën nañoo wax ne bokk na ci bis yi gën a màgg ci yoonu murit. Lu jiitu loolu sax day bis boo xam ne yàgg naa am cosaan lu màgg ak jeexit ak i ngëneel yu màgg ci yoonu lislaam. Ak 15 fan moom ci weeru baraxlu, ku ne xam ne lim làmboo ci ay ngëneel lu jiitu rek lii di ci xew. Waaye comme xew-xew bi moom moo tax ñu daje fi, ñu waxtaan rek jëmee ci xew-xew bi. Bis bii mooy bis bi nga xam ne keroog bi ku baax ku tedd gi Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bàyyi ko ci liggéeyam bu tedd boobee ba ñibbisi, bi mu ñëwee ba Ndar yónnee woolu rakkam ja Maam Ceerno Ibrahima Faty ba mu Daaru Muxti bàyyi ko ca Daaru Manaan wuy ju ko, ñu laje foofee ca Ndar. Bis boobee keroog bi mu tàggoo ak moom ci Mbàkke Bari dem ci liggéeyam bu tedd boobee, am fa 7 at yu teg ay weer ba ñibbisiwaat, keroog la njëkk gisiwaat ci saahir. Muy bis boo xam ne bisub ngëneel la, bisub mbégte la, bisub ndam lu rëy rëy la. Cheikh Mouhamadou Fadal ibnu Xaadim Rasul, ci xam gu mu xam Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul, xam gu mu xam Maam Cerno Borom Daaru Muxti, ak xam gu mu xam sëñ jotaay bi la mu làmboo ci ay ngëneel ci yërmandeem, tax mu laa biire joxe ndigal ne sant naa njabootu borom Daaru Muxti gi, saa bu ñu yeggee ci bis bii di nisfu Shaxbaan nañu daje fa Daaru Muxti ngir fàttaliku ko, ngir fàttaliku seen ñaari mbégte yooyee nga xam ne moo amoon keroog ci bi ñu dajee ci ñoom ñaar. Kon bis bii Cheikh Mouhamadou Fadil moo joxe ndigal, te ku ne xam na ne bi mu ci joxe ndigal moo toog jotaayu Sëñ Tuubaa. Kon amul sikk sàkk ci ne moom bu joxee ndigal Sëñ Tuubaa moo joxe ndigal. Te itam li ci mat a jàngat mooy Sëñ Tuubaa ak borom daaru seen ñaari mbir, seen mbir du ñaar, benn la. Fi ne màggal Tuubaa gi Cheikh Mouhamadou Fadil moo joxe ndigal ngir ñu daje Tuubaa di ko màggal, waaye lu ko jiitu ku nekk fa nga nekk rek nga daan màggale, waaye moo joxe ndigal ñëpp daje Tuubaa di ko màggal. Sëñ Mouhamadou Fadil moo xam ne moo joxe ndigal ci Tuubaa itam màggal Tuubaa googee moo jox waaye ndigal ci màggal daaru borom Daaru Muxti gi. Kon loolu lañ ci war a jàngatal ne Sëñ Tuubaa la mu waxoon Maam Ceerno ne ko demal daaru nga toog, loolu fekkul dama ko amul, saa buñ xëyee rek di gën a gis lu gën a firndeel loola. Liñ ci mën a jàngate ci bis bi nag bokk na ci mooy kuy dénkaane mbir war ngaa waajal kam koy dénk ba mu doon ku la wóor, ko wóolu, ku la doy, nga da ko bàyyeeg la nga koy dénk. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi muy dem ci géej gi, ñi fi nekk ci mbokk yi bari nañu lool, yaatu nañ lool. Borom Daaru Muxti nekkutoo ne moo ci féete ak mag, am na ñu ko magoon, waaye Sëñ Tuubaa waajal gam ko waajal, xam gi mu ko xam moo tax mu jël lépp njaboot gi ak yoon wi ak taalibe yépp bàyyi ko ci loxoom. Borom Daaru Muxti itam doon ku doy, doon koo xam ne ku mat ndénkaan la, ndax lu ko Sëñ Tuubaa dénkoon rek bu doon benn bi sëñ bi ñëwee fekk na ko mu def ci fukk, bu doon fukk fekk na mat 100, bu doon téeméer fekk na mat 1000. Nga xam bi ñëwee fekk na njaboot gi lépp mu teg ko ci aw yoon, ndax ñu toll ci war a jàng ñëpp jàngal na leen, ñu toll ci war a dem kër mu yóbbu leen kër, ñu war a denc mu dencal leen, ñu war a tarbiya mu tarbiya leen, ñu war a wàcc ñu wàcc leen, lépp lu war ci yoon wi rek def na ko ba mel ni Sëñ Tuubaa dafay jógut. Kon loolu kenn ku ne war na ca jànge ne buñ la wóoloo ba dénk la, war ngaa takk sa digg laxasaay fexe ba ka la wóolu woon saa bu ngeen dajee rek boo sigee doo rus. Loolu la ñu war a jàngee ci bis bi. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi mu dénkee Maam Cerno Birahim yoonam wi dem, Keroog bi mu delsee de, maam Cerno lakk ko, laaxaanu ko, waaye sigg na man koo xool ci ñaari bët ruus, ndax lu ko Sëñ Tuubaa bàyyi woon rek yokk na ko, dara wàññi ko wu ci. Kon loolu ku nekk ci ñun war na koo jànge ci maam Cerno Birahim borom Daaru Muxti. Waaye itam gëm gu gëm Sëñ Tuubaa ba mu gën ñëw, Sëñ Tuubaa gënal ko léppam. Nga xam ne bi mu nekkee ci liggéey bi, yor njabootu sëriñ bi, lu nekk jànkonte na ko ci ay jafe-jafe ci digganteem ak ceddo yi, digganteem ak tubaab yi, digganteem ak sax sëriñ seeg ñi nga xam ñoo nekk ci réew mi, te mbir mi jubuwu leen woon. Waaye njàmbaaram akuk dëgëram ak xam-xam bu matam ak xelam mu sellam ci la sukkandiku ba lépp loo xam ne mos na ko xooxal mbaa mos ko xabal mbaa ñu nar ko caa dugal rek, fexe na ba lijjanti ko te kenn mosu koo am ci moom ndam. Loolu nag lu ñu war a jàng ci moom ak njàmbaar ak dëgër. Ndax gi nga keroog bi nga xamee ne njabootu Sëñ Tuubaa gi am nañu ci commencé di tawat, li nga xamee ne bëgg gum bëgg Sëñ Tuubaa ak gëm gum gëm Sëñ Tuubaa, parce que Sëñ Tuubaa seere ko ne man Sëñ Tuubaa bëgg ma bu doon ab paaka dañ cee rendi maam Cerno Birahim, dañ koo rendi ci paaka sopp ma man Sëñ Tuubaa. Keroog bi nga xam si ne Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Sëñ Fallou ak Sëñ Mouhamadou Bara tawat ji dugg na ci kër gi, kër sëñ bi, am ci commencé di loru, maam Cerno Birahim ku dëgër la woon, ku gëm yàlla la woon. Waaye keroog ci gëm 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 Sëñ Tuubaa ak li ko sëñ bi dénk ni mu rëyee ci moom, dafa tàllal ay loxoom ñaan suñu borom ne ko bu Sëñ Tuubaa naree ñëw ma di ko laaxaan dara ci njabootam gi, yàlla nga jël sama bakkan, jël bakkanu Soxna Fatou Issa Diop wala bakkanu moom aw bal bi ma njëkk am. Nga xam ne jaay na bakkanam ak way juróom bu jigéen ak taawam bi njëkk a gis ci àdduna, jënde ko lan mu njaboot Sëñ Tuubaa gi des fi. Bu dem mënta ñàkk moom na dem ak way juróom bu jigéen ak taawam te bàyyi fi njaboot Sëñ Tuubaa gi. Te booba mën nañu ay tuut tànk lañ, waaye loolu fi la ak gëm Sëñ Tuubaa ak bëgg fi la yem. Kon moom dara desuloon ci moom, daa jax takk ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaye Sëñ Tuubaa fay na ko nag, ndax li ko sëñ bi seereel de, gis ñu kenn ku mu seeral lu mel noonu. Waaw, moom Sëñ Tuubaa neen maag Cerno duñ ñaar benn lañ, loolu doy na sëkk. Nee na Cerno mooy sama loxol ndeyjoor. Keroog ba Maam Anta Sali génnee àdduna, ñu di ko miraas, dane man Cerno mooy sama cër, maa def cëram. Nga xam ne Sëñ Tuubaa keroog ba ñu miraas Maam Anta Sali, moom amu ci dara, maam Cerno amu ci dara, daa séddoo Cerno, Cerno séddoo ko. Loolu doy na sëkk. Waaw, kon bis bii bis la boo xam ne bis bu màgg la, ndax ñoom ñaar ñooñu keroog ban dajee, ku ne xam na ne seen mbégte moom yàlla bég na ci, sallallahu alayhi wa sallam bég na ci, saxaaba yi bég nañ ci, képp ku di nitu yàlla ak ku jiitu ak ku mujj ñëpp bég nañ keroog bis boobee. Kon bis bii bisu mbégte la, bisu ngëneel la, bisu barke la. Kon ñu ngi koy sant yàlla, di ko sant ca Mouhamadou Fall mi nga xam ne moo ñu dàkkal ba jamal ñu bis bii. Ndax ak gumbakat bu àndee ak njàccaar mu di ko làmbal la gën mu di ko jox, war nga koo sant. Te ñu ay njàccaar lañ. Cheikh Fall mi ay gumba lañu bokk ñun. Waaye Sëñ Fall mi njàccaar gi moom di borom bët bu rëy ba xool na ba gis da nga xam ne mooy li ngëneel lu mën a daj ñëpp, mu dàkkal ñu ko jox ñu ko. Kon bis bi bis bu ngëneel la, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu fekk la ñu at yu bëree bare bare, te lépp lu bis bi làmboo ci ay ngëneel rek, yàlla ñu yàlla defal lu ci ngëneel yooyu ak tuyaaba yooyee. Képp ku fi ñëw ak foo mën a bàyyi ko rek, yàlla suñu borom defal la tuyaaba, daqal ñu njàqare yi, fajal ñu aajo yi, jafe-jafe yëpp suñu borom saafaral ñu ko. Waaw, di sant ñi nga xam te nañ ci kër gi ñëpp, waaw, muy si waa site bii DSTV, di leen ñaanal suñu borom mu yokk leen te barkeel leen. Li ngeen yéene ci seen kër gii ak li ngeen ci bëgg a liggéey ci xeet wi ak ci population bi ak ci yoonu yëpp, yàlla yàlla jàpp na leen moyen yu tax ngeen mën ko def ni ngeen ko bëggee ci barke Cheikh Khadim. Ndax lii ko lu am solo la, mooy di wër ci bërëb yi nga xam ne bërëb yi ngeen la fa nekk, ngeen di ko jàpp, di ko tasaare, di ko nit ñi di ci mën a jot. Ka toog ci këram te mënut a ñëw, mën a toog fa mu toog di xam di xew ci bis bi, di ci mën a jànge. Loolu bokk na ci li nga xam ne mën naa dugg ci xadis ba waxoon ne li yuballigh shahida minkum al-ghaib. Sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne koo xam ne ci yéen teewe na ma wax dara, naka jottali ka nga xam ne moo fi teewutoon. Loolu nag day jàll ba képp koo xam ne fekk nga lu baax rek, lu baax lu sallallahu alayhi wasallam moo ko moom. Kon yow mu ko jël di ko jàllale, ñeneen ñi mën caa jot, yaa ngi dugg ci biir xadis boobee. Yàlla na yàlla barkeel leen te kàttanal leen. Ñu ngi sant taalibe yi teew ci kër gi ñëpp nag, ñu nekkoon ci waañ wi, ñu nekk ci biir kër gi, ñu nekk ci njàngum alxuraan mi, mboolem ku fi ñëw teg fi tànkam rek, moo xam ku ñu ràññeel ak ku ñu ràññewul, ñëpp sant nañu, gërëm nañ leen. Ñaan suñu borom defal leen saxaaratu daareen, defal nu ko, defal nu gudd fan ak wér, tax nañ ci barkeb Sëñ Tuubaa ak Maam Cerno.
Te seen mbégte moom suñu borom dëgg ca ba tàbbal ñu ci biir mbégte ma, dàqal ñu njàqare yëpp ak jafe-jafe yëpp, jéggal ñu bàkkaar yëpp ak rëcc rëcc yi. Barke Cheikhul Khadim, barke Maam Cerno Birahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Kàddu yi nag ñu ngi ci sant bu baax, ndax suñ kalaas gi xamee nañ ci loo xam ne xamewuñ ko ci woon, te itam jàpp naa ne keneen ku ko dégg itam mën nga cee jëlee njëriñ, ndax kàddu njëriñ la, ndax soo ñëwee la fàttali na li waral bis bii. Gi des mooy barab bi ñu koy defee, barabu Serigne Cheikhouna Diop moom Serigne Moustapha Diop Taïf la, Ibnu sëñ Mayacine Diop. Mu di ko màggal fi at mu jot, ñuy daje fii mboolem daayira Taysiroul Assir ak waa fédération bi ak mbokk dongo yi fi newoon ci daara jaaroon fi ba nga xam ne dañoo jàng ba bind kaamil dem di liggéey, ñëpp ñu ànd di ne ci liggéey bi, ak soxna yi newoon ci waañ yi, ñoom soxna Mariam ak sëñ Modou Kara Ndayane moom moo nga xam ne mooy màggi sëñ bi, ñoom ñëpp daal ñu ngi ci kër gi ñu koy dundal, ak sëñ Baye Aliou Bey, ñoom ñëpp rek ñu ngi fi di ko dundal. Ñu ñaan yàgg ko fekke, te ñaan tam ngeen ñaanal ñu sëñ bi, ndax moom day wax dëgg yàlla waajuram moom la mu ko tàggatoon bàyyi ko fi tegu fi tànk, mooy na ko waxoon na ko na nga toog fii di jàngal alxuraan, di tërbiyee xale yi, di leen jàngal xam-xam, di liggéey, di jaam yàlla, te ci loolu rek la nekk, mu see jóg. Ñu koy sant suñu borom nag, ndax ñun mooy suñu cër, ci moom lañ féete. Xam naa nag dañ la boo waxee fa nga féete dañ yaakaar ne dangaa far, waaye nag li ne ci moom rek laa wax ngir jëm yàlla, ndax noonu la ko suñu borom melal. Ñi fi ñëw ñëpp itam ñu ci bari coofeel googu la ñu am ci moom ak mbaax googu la ñu am ci moom, moo tax ñu fi ñëw, moo tax kër gi daanaka màggal gi day fees dell fu doon li du jóge. Léegi sànq la fi sëñ Jili Mbàkke moom sëñ Bas moom sëñ Saliou jóge ak ñoom sëñ Saliou Diouf. Kon nag barab bi barab bu yaakaaru la, barab bu bari ngëneel ak yeneen, ndax daal alxuraan ak xam-xam rek lañ fi jàng, amul leneen. Comme ni ko sëñ bi waxee, siit bi tam bii mooy njëkkee ci mu ñëw fi ci màggal, waaye ñu ngi ñàmm dem ba nekk télé, nga xam ne boo fi ñëw da nga ànd ak say journaliste di interview sëñ bi di ko fekk. Bëgg nañ loolu, kontaan nañ, jërëjëf. Xam naa mënuñoo wax, waaye nag loolu dañu feeñal suñu yéene rek. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.